Boo seetloo ci wàllum yoon moom, démb am nañ li nga xamante ne nii moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, yaa ñu fa nekkaloon sax sa palais de justice. Xam naa du ñàkk ñu gën cee indi ay waxtaan. Niki noonu am nañ li nga xamante ne nii moom mooy problème bi dox ci diggante Diop Iseg ak Mariama Seydi di madame Diop, ba yoon daal di koy woolu démb, daal di koy teg loxo. Niki noonu li nga xamante ne nii moom mooy Miss Sénégal daal dina am ay révélation yu yees yoo xamante ne nii daal dina ci am yenn ci xëtu yéenekaay yi daal dinañ ciy génn. Waaye niki noonu gennas ndaw di doom ci Juma Jeng Jaxate, am na gennas waay gu am ak moom jëflante ba ñoom ñaar fa ñu mujj ca clinique ga la woon. Xale ba daal dinañ ñëw mucc ayib. Loolu yëpp ci mois de mars la xew. Bu jàggee daal dinañ xool mois de mars ban problème la am ak sénégalais yi ak surtout suñu jigéenu réew mi. Léegi-léegi nag dañuy daal di dem càmbar li nga xamante ne nii moom mooy yéenekaay yi, ànd ceeg Babacar Kébé, daal di koy door tey nag, une fois n'est pas coutume, ak Walf Quotidien mi ci fël feneen, mu ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy ëngëm loo ga am fële ca Diamniadio. Waaye duñu wax ne Diamniadio day xëy di gën di mar, waaye pôle urbain bi di xëy di gën di fuqale.
Jafe-jafe yi ni mel moom moo tukkee ci lu jëm ci wàllum ndox mi. Dajale nag Sénégal dalal li nga xamante ni moo di xeexoo bi ñu duppee Forum mondial de l'eau, maanaam forum bi nga xam ne ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllum ndox. Ndox mi nag ñaar bokk na ci mu nga li nga xam ne moom la ñuy naan, askan bi mën di ko jëfandikoo. Waaye ci geneen wet bokk na ci ndox mi nga xam ne léeg-léeg mu walangaan ci li nga xam ne moo di yenn ci ay mbedd, di jural ay jafe-jafe ci askan bi. Noonu moom la ñu duppee lu bokk ci wàllu mbënd mi. Loolu nag mu indi jafe-jafe yi nga xam ne jot na am ci wàll bi. Ñenn ci ay Sénégal yi nag lu bare bari seen wàllu ak li nga xam ne moo nekk seen bëgg-bëgg jot nañ ko wékk ci événement yi nga xamante ni daanaka moom la ñu booleel gi la wàll pàcc bi ni mel daal ñu koy amale foofee ci diwaanu Diamniadio. Nañu def seen kéem kattan ba lépp loo xamante ni bokk na ci wàllum taxaw bi nga xamante ni war na te mu jëm ci wàllum ndox, nañ ko def na mu gën a gaawee. Waaye da cee bokk ci lu jëm ci wàllum accès ci wàllum ndox tamit jot nañ ci amal ab càkkutéef ci àdduna wërngal këpp. Bokk na ci fii ci diwaanu Afrique ba ci fi nga xam ne moo bokkee ci Sénégal, yenn ci ay gox yi nga xam ne daal sori na lool. Ñu ne nguurug Sénégal na góorgóorlu ci wàll wi na mu gënee ba bu ko defee lépp loo xam ne tam jëm na ci wàllum accès à l'eau ba ci capital bu Ndakaaru sax ñi saafara ko na mu gën a gaawee, ndax nee nañ daal léeg-léeg gaa ñi dinañ xëy suba ba ngoon ngir ñu am ndox mu ñu naan jafe-jafe lay nekk. Te lu nekk na loo xam ne war nañ ci mën a taxaw na mu gën a gaawee amet.
Moo tax Tribune yéenekaay sax da koo jàppee lu mel ni combat, ndax ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy forum mondial gi la fi mu toll nii ñu ngi jàmmaarloog li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi.
Tribune Quotidien moo des ci wàllu wi, jàpp ne bu fekkente ni ñenn ci askan bi ñu am jafe-jafe ba tax na lu bare bari seen ay robinet jarul sax ñu koy yëkkati ndax dara du xelleeku ci wàll wi. Ñenn ñi nga xam ne ñoom tam boo moytul dootu ñu xelli lu leen neex ci liggéey bi nga xam ne am nañ ko fa ñuy xellee boobu la ndox mu di seen eau. Ñoom daal seen biir ñoo fas yéene dala takk li nga xam ne moo di morceau yu xonq ngir ràngoo li ni mel, ngir rek wane seen ñàkk ànd ci doxalin bi nga xam ne jot naa juddu ci wàllu, ndax duut ab baaraamu tuuma tembe la ñu def ci agence bi ni mel. Jàpp ne lépp lu jëm daal ci wàllum saafara wala satisfaction ci seen ay besoin, loolee moo nekk loo xam ne du rek la ci wàll wi, ba tax na seen diggante daal maanaam dàquñu ci li nga xam ne daanaka mooy day ñaxtu yi ñu fas yéene daal a génnee ci wàll wi. Pénurie bi ni mel nag nekk loo xam ne lu bare ba dina persister ci benn nag wet. Ñenn ñi nga xamante ni ay liggéeykat la ñoom tam nekkee ci wàll yi dala fas yéene maanaam amal li nga xamante ni mooy day takk morceau yu xonq. Leneen loo xam ne daana judd ci wàll moo di forum bi ñu fas yéene amal fii la ci Ndakaaru, amal nañ ko ba noppi ak la nga xam ne jot nañ ko sumb ci wàllum taxawalin. Naka la ñuy def ba wéyal li nga xam ne daanaka moo di liñ ci amal ci wàllum traçabilité ba bu ko defee askan bi mën a gis seen bopp ci li nga xam ne daanaka moo di ab sumb bu ñu amal ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum forum bi ni mel. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàll wi daal moo di ñaar ñi nim ko duppee maanaam galère ak li nga xam ne daanaka moo di populaire bi nga xam ne jot naa wàccee ci wàll yi mairie bu Ndakaaru taxawaay bi nga xam ne jot na ko ci am. Waaye Tribune Quotidien jàpp na la ci ëpp solo daal mooy saafara bi ci askan bi di sàkku nañ ko amal na mu gën a gaawee, ndax lépp jot naa bokk ci ñaar yi nga xam ne moo jur ay jafe-jafe fii la ci Sénégal, mooy ndox mu ñuy naan ak ndox mu nga xam ne ci la ñuy patax at mu Yàlla sàkk am met.
Ñi am nopp fu ne di waa Témoin yéenekaay, ñoom nee nañ ndox maa ngi ball fii nga xam ne mooy Ndakaaru, waaye tàkk-tàkk yaa ngay des ak mbell ya fële ca Casamance.
Noonu la ko defalee, la ko waral mooy jafe-jafe yi nga xam ne jot naa juddu ci lu jëm ci wàllum ndox mi fii la ci doon Ndakaaru. Dafa mel ni indi na ab jiwaloo wala ab xaajaloo bi nga xamante ni jot naa juddoo ci geneen wet, moo tax ñu bare bare ci ñoom am ay jafe-jafe. Waaye ndox mi ni mel faaw ñu dal ci tànk yóbbu ci diwaanu Casamance ngir fay yenn ci ay safara. La ko waral mooy fetale nga xam ne mu ngay tàkkee ci wàll yi, ay rinkum dëgg moo juddu ca wàll wi ni mel. La ko waral mooy armée bu Sénégal ba nga xam ne mu nga bëgg a tas lu tooyal wàllum base ba nga xam ne jot na am ci ay rebelle. Loolu nag mu indi maanaam ay saafante nga xam ne jot na amee ci wàll. Loolu nag mu indi tamit jafe-jafe bi nga xamante ni moo dala juddu foofee ci diwaanu Casamance. Ngir ñi mën a sécuriser daal zone yi ni mel, faaw ñu dàq ñi nga xamante ni ñoo di rebelle yi. Te loolu ngir mu mën a nekk loo xamante ni luy antu lay doon, day fekk ne rek maanaam ay sox ñoo jub ci wàll bi. Waaye teewul nag avancement yu mag a mag jot na am ci wàll ba ndégéen daal ñu ngi xaarandi bu baax a baax la nga xam ne daanaka mooy tukkee ci wàll. Waaye teewul nag armée bu Sénégal jot naa génnee li nga xamante ni daanaka moo daal bilangam ba noppi. Kon mel ni ab satisfaction gu mat sëkk jot naa judd ci wàll wi. Xaarandi fu wanent di mujjee ki gëtëm ko nga xam ne moo nekk seenam njiit ñi dàq ne daw na amet fu mu toll nii.
Bés bu nekk bés la ci jour Moo tax Bés Bi Le Jour ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe ki nga xam ne Salif Sadio am na ko ak ñooñam, ndax armée ba fi mu toll nii rajaxe na leen.
Bés Bi Le Jour noonu lañ ko duppee moom tam ci genn ak wet. Leneen loo xam ne jot na ko indi moo di démantèlement des bases de Salif Sadio, noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk. Mu mel ni daal beneen jour bu yees moom moo juddu ci wàll wi. La ko waral mooy armée bu Sénégal taxawaay bi nga xam ne yëpp war na ko am fu mu toll nii daanaka rasé na lépp. La ko waral mooy maanaam base yi nga xam ne moom Salif Sadio ak ñi ñoom jot nañ ko am. Li ni mel daal mënees nañ ko xayma mu toll ci ñett wala ñeent yi nga xam ne fu mu toll daanaka lépp daal jeex na tàkk. La ko waral mooy taxawaay bi nga xam ne jot na ko fa am moom armée bu Sénégal, waaye nag teewul yóbbee na ko ay blessé ak li nga xam ne moo di bakkan bu ci war rot. Loolu nag mu indiwaat tamit la nga xam ne jot dañ ko for ci wàllum armée ak lépp loo xam ne tukkee na ci wàllum munition, oto yoo xam ne gaañu lu ñu sàccoon la baare ko foofu, amul daal loo xam ne doxatul. Lépp daal dellu si waat ci li nga xam ne moo di jàmbaar yi Sénégal jot nañ ko amal. Ñi nga xamante ni daanaka ñoo yor lu jëm ci wàllum communication di xam ne bu baax ka ni lu jëm ci wàllum taxalin bu ñu war a mën a abbu daal, loolu day fësal bu baax a baax ka ni armée bu Sénégal la nga xam ne jot na ko namm foofee ci diwaanu Casamance, ab réussite gu mat sëkk daana judd ci wàllu yi te ñu bari bari dinañ ci mën a gis seen bopp. Waaye nag bokk na ci ñi nga xam ne jot nañoo génn seen ay kër dem, ñu bari bari dinañ dellu si waat, ndax bu fekkente ni karange ga sàmm nañ ko, li ni mel dina nekk loo xam ne lu mën a antu lay doon. Waaye nag teewul jàmmaar lay moom dinañ ko wéyal ba ñi nga xam ne jot nañoo daw ba fàtte fa seen ay dàll, ñu fexe rek napp leen na mu gën a amet.
Waaye nag dafa mel ni fi mu toll nii saafara gu jur jàngoro la, ndax bi ñu rasé li nga xamante ne nii moom mooy seen làqatukaay yi, fi mu toll nii ñu ngi koj kojaatoo ñi nga xam ne mooy usagers yi jaar ci tari bi, lux mbóotkat yi di Enquête yéenekaay.
Mu mel ni ñàkk a déggoo moo juddu ci wàll yi wala sax nag information contradictoire, noonu la ko duppee moom Enquête quotidien ci moment bi nga xam ne armée bu Sénégal mu ngay wàccee ñu bare bari foofee ci diwaanu Casamance ngir ñu amal taxalin bi nga xamante ni daanaka moom moo ci dala war. Leneen loo xam ne moo juddoo ci wàll yi, braquage, noonu lañ ko duppee foofee ci diwaanu Bignona. Loolu nag moo indi tamit kenn ci activiste yi nga xam ne siiw na lool, ñu dal koo xàmmee Kilifa rappeur, noonu lañ koy woowee. Moom daal nee nañ moo nekk victime ci li nga xam ne moo di wàllu ñu bare bari ci ñoom daal daanaka moom dafa am sax gaañu gaañu ci li nga xam ne moo di loxo ba, ndax ay doom adama ñoo ñëw ne kirtib la nga xamante ne fa la nekkoon ak njabootam. Loolu nag moo indi braquage bi ni mel dootu juddu. La nga xamante ni jot naa bokkee ci wàllu moo di gaañ yi nga xam ne daal lañ duut ab baaraamu tuuma ci wàll wi. Nee nañ bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon def lu jëm ci wàllum trafic de bois, jaayum yàmbaa gi dala salfaañe ku mel ne tulleeg màll daal fa nga xam ne moo di ci diwaan boobule. Ñenn ñi nga xam ne ay combattant la, ñoom tam daanaka duppe wuñu lool seen ay bopp ñi nga xam ne ñoo di MFDC, waaye defkatu ñaawteef noonu lañ leen mën a duppee. Nekk loo xam ne métti na ba yegg ci loolu daal. Ñenn ci askan bi jàpp ne la nga xam ne moo tokk ci wàllum rebelle daal jeex na tàkk fu mu toll ni banditisme moom moo dellu si waat. Ku nag taxaw bi nga xam ne armée bu Sénégal jot na koo jël te mu bokk ci wàllum armée, ci mu bokk ci wàllum rebelle yi, na ko wàcce si ci lu bokk ci wàllum banditisme, su ko defee askan bi mën a tulluki ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum karange. Waaye la nga xamante ni jot naa bokkee ci wàllu agence ba nga xam ne moo nekkee ci wàllum DIRPA jot nañ ci àdduna lu waral daal ci wàllum taxawalin dinañ ko def na mu gën a gaawee ngir rek karange gi mën a law foofee ci diwaanu Casamance amet.
Babacar, tey suñu jantum réew li mu nit mooy potuk yalwaan gu laara biraaraan gi nga xamante ne nii président Macky Sall gàddu na ko. Le Soleil yéenekaay dañu xamal ne fi mu toll nii mu ngay utal lay li nga xamante ni mooy ndimbal ga muy sàkk ngir Afrique.
Lam ca ràcc moo bari lool te wuutee, bokk na ci lu jëm ci wàllum taxawalin ngir Afrique mën a gis boppam ci jafe-jafe yi nga xam ne jot naa am. Waaye nag guerre ba nga xam ne jot naa juddu foofee ca diwaanu Ukraine ak fa nga xam ne moo di Russie, lu bare bari jot na koo jur ci wàllum jafe-jafe, bokk na ci wàllum logistique ngir rek jokkale lu jëm ci wàllum marchandise ca bitim réew ngir mu wàcc ci diwaanu Afrique. Leneen loo xam ne jot naa bokkee ci wàllu terrorisme, noonu lañ koy woowee suñu ay waax daal. Bu ñu xoolee bu baax a baax, yenn ci ay bateau ñu ngay costé, waaye la ñuy wàcce wala yi defkatu ñaawteef noonu lañ leen duppee, moo indi jafe-jafe yi ni mel. Covid 19 moom dala ñëw salfaañi lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum doxalin sécurité ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllum kaaraange. Ponk yi ni mel bari na lool te wuute. Le Soleil yéene kay àdduna Macky Sall fu mu toll ni bëgg-bëggam ak yéeneem daal mooy naka rek la ñuy def ba génn ak wet li nga xam ne moo jëm ci wàllum jokkalante ñu àbb ko na mu gën a gaawee. Waaye tam lépp loo xamante ni bokk na ci wàllum taxaw fii ci Afrique nga xam ne ñàkk na kattan bu fu mu toll ni loof la dala def nañ ko taxawu ci ne mu gënee. Loolu nag ngir mu mën a am dafay fekk ne ñi nga xam ne seen ay poche moom duun na lool, danañ génnee seen ay koppar ñoxate ko ngir teg ko ci taabal ji. Ñi nga xam ne jot nañ ci bokk Banque mondiale ci wàllu yi la bokkee, moo tax Macky Sall ak ñu ñoom jot ko invité ne na renforcer lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum riposte ngir crise bi nga xam ne jot nañ ko am daal taxawalin bu mat sëkk ba yegg ci lool. Su ko defee tamit ñu gën a ñoŋal lu tukkee si ñu ay marché, njaay meek njënd mi mën a nekk loo xam ne dox lay doon, kaaraange gi ñi sàmm ko ci ne mu gënee. Waaye lépp lu jëm ci wàllum hôpitaux yi ñu taxaw leen, su ko defee tamit lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram mën a nekk loo xam ne lu mucc ayib lay doon. Li mel bokk na ci ponk yi nga xam ne daal Macky Sall jot na koo tënk ci wàllum càkkuteef ngir rek àdduna wërngal këpp ñëpp jàpp ci Afrique mën a gis boppam amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi ñëw di xibaar askan wi fi am nañ ay gan yu bees, ay Nigérien lañ, ñu nga fees dell ci mbedd Ndakaaru.
Ginnaaw bi ñu dale woon def critique ñenn ñi nga xam ne ci ñoom lañ fa nga xamante ni daanaka moom moo nekk ci diwaanu Kédougou ngir rek ñu bañ a yegg ci file ci diwaanu Ndakaaru. Ñenn ñi jaar nañu ci ay porox ndollu bëri ci yegg ci file ci diwaanu Ndakaaru, fa la ñuy yalwaanee nag. Li ni mel taataan nañ ci seen ay bool, ñu bare bari ci askan bi jot nañu yëkkati seen ay koppar ngeen ne ko copp ci seen ay yeluli kopp. Loolu nag moo tukkee jafe-jafe bi ni mel tam jot a wër file ci diwaanu Ndakaaru ak ci biir Sénégal, rawatina fi nga xam ne moo di capital bi. Gouvernement ba nga xamante ni daanaka daal moo di bu Nigéria daal di déploré bu baax a baax jëfi ni mel, jàpp ni dina amalub lëkkaloo bu yees tàq.
Digganteem ak état bu Sénégal. Su ko defee ñoom tamit ñu dal leen jël, ñu bari leen a gës ci biir réew mi. Waaye gës bi nga xam ne daal ñu ngi ko am nekk na loo xam ne la muy jur ci ay résultat bari na lool, ndax askan bi ñu ci bare bare seen yërmande dinañu yëkkati ay koppar yu bare bare di leen ko tegal. Waaye nag condition yi nga xam ne daanaka moo fi am file ci diwaanu Ndakaaru dana tax daal suñu ay mbedd day niroon ne maanaam fu bouché noonu lay tukkee. Moo tax nag lu jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi léeg-léeg mu am ay jafe-jafe. Li ni mel nag tax na ak waxtaan bu yees daal dinañ ko sekk ci wàll wi. Su ko defee ñu amal li nga xamante ni moo di déggoo, waaye ñenn tamit ci ñoom mën a génn ci biir réew mi, ndax li nga xam ne moo di suñu ay yoon daal faaw ñu dañ ko gën a déstabiliser ba su ko defee lépp loo xam ne mu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi gën a mën a nekk loo xamante ni lu yaxal na la. Vox Populi moo xëyandi ci wàll wi tamit di duut ab baaraamu tuuma ñi nga xamante ni yor lépp lu jëm ci wàllum kaaraange gi, rawatina jëriñ bi nga xamante ni moom moo nekkee ci boobule wàll. Nee na ci taxaw ni mu gën a gaawee, ndax tamit ñàkkub kaaraange mën na ko indi ci dem bi ak dikk bi amet.
Borom per bu yaatu bi di L'Observateur moom tey moom mu ngi xulli ay gëtam ci li nga xamante ne nii moom mooy coowal Miss Sénégal.
Noonu la ko amalee. La ko waral nag daanaka mooy ginnaaw ab l'enquête bu yaatu ba nga xam ne mënees na koo tënk ci 3 wala sax ci 4 ay weer. Moom nag génne na la nga xam ne daanaka moo tukkee ci wàllu ay policiers ñoo amal li ni mel, ndax bouclé nañ ko lépp loo xam ne moo tukki woon ci wàllum tuuma yi nga xam ne jotoon nañ koo teg te mu bokkoon ci wàllu Miss Sénégal, madame John wala mademoiselle John mi nga xam ne daanaka moom lañ jàppoon ne moo nekkoon victime ci wàllu lu bare bare jot na addu. Teewul nag ku ci nekku ne jot kaa yëkkati say kàddu bañ a nekkoon ci comité ba Atema John ak ñi nga xam ne daanaka ñoo ko jot a sikk. Ginnaaw audition yi nga xam ne daal jot naa wàcc, li ni mel dafa mel ni luy supprimer lu jëm ci wàllum thèse bi nga xam ne moom la ñu tegoon ci taabal ji ne viol la nekk victime, ba tax na sax mu am ci ab doom. Waaw, li ni mel dëgg la, waaye la nga xamante ni mooy këyit yi nga xam ne yoon laajoon na ko lépp daal, waaye dafa mel ni ku mënatu na maanaam addu ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllu wi ni mel, ndax dafa mel ni koo xam ne téléphone fu mu toll ni kay mënatu ko jot. Ñamu sekk loon leneen loo xam ne bokk na ci wàll wi, ñoom tam dafa mel ni ab jafe-jafe jot naa wàcc ci genn ak wet, waaye ne teewul ba ndëgg ni lépp la nga xam ne jotoon na ko wax ci la dal rek desandi ne moom daal dañ ko violé, xamul kan la ak fan la kan ja. Waaye daal li ci mën a mooy nekk ne victime, te li ni mel daal ki ko xamal mooy ki nga xamante ni moo ko doon toppal di ko saytu, mooy gynécologue am. Moo ko sax yëgal tamit ne moom jot naa am li nga xamante ni moo di ëmb, waaye tam jot naa subir li nga xamante ni daanaka moo di rapport boo xam ne xamul kañ la ak fan la amet.
Sud Quotidien yéenekaay la ñuy dem daal di xool yi mu ñëw ci li nga xamante ne nii mooy dox tànk jàmm ci digguwaay politiciens yi, am ci waxtaan wu yaatoo yaatu.
Waxtaan déggoo, waaye nag saafontewu ngir rek indi li nga xam ne moo di jàmm ak salaam. Li ni mel faaw ñu àbb ko ci réewum Sénégal ngir mu mën a antu nag day fekk am na koo xam ne médiateur de la République noonu lañ ko duppee. Moom nag ki la yoon moom tamit moo fas yéene dox li ni mel. Demba Kandji moom moo nekk turam. Sud Quotidien moo xëy ak moom ak waxtaan boo xam ne jot na koo teewee ginnaaw bu mu ko sikk ak ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, waaye nekk ci li nga xam ne moo di administration bi. Médiateur bi ni mel nag faaw mu nekk loo xam ne lu ñuy wéyal la. Su ko defee loolee mën a indi yeneen pouvoir yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal dina ci am ci wàllum doxalin. Moom Le Quotidien yaa kaay moom Sud Quotidien ni mu ko duppee mooy résolution ñeewal li nga xam ne moo di conflit juddu ci langum politique gi ak lépp loo xamante ni bokk na ci wàllum administration bu Sénégal. Ndax moom la mu jàpp mooy que ne bu fekkente ni yenn ci ay requête moo ngi am, bokk ñi féetee ci kujj gi am ay càkkuteef yoo xamante ni dinañ ko teg ci nguurug Sénégal te du ko respecté, loolu da indi ñàkk déggoo, te ñàkk déggoo bi ni mel jot na rek ñu teg ko ci taabal ji waxtaanee ko. Su ko defee solution mën a juddu ci wàll yi. Waaye tam lépp loo xamante ni jot na ci àddu ci genn wet mooy naka rek la ñuy def ba Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooy féetee ci kujj gi mën a am ab jokkalante boo xamante ni daanaka lépp ngir Sénégal moo ci mën a gagné. Su ko defee wàllum waxtaan ak déggoo mën a nekk loo xam ne lu judd la ba faw ci arène politique Sénégal.
Libération yéenekaay moom dafa xëyaat ci wàllu Miss Sénégal, di ñu xamal fi nga xam ki nga xamante ni moo nekkoon Miss ga di Fatima Dione daal moom dafa mel ni ku nekk ci ay gént yu metti.
Ñett lañ ci ay jigéen ñi nga xam ne ni ki démb daal daanaka mënees na jàpp ne yeneen dossiers yees jot na wàccaat ci seen ak wet. Moo di la ñëwal Fatima Dione. Leneen lu juddoo ci wàll moo di audition bi ñu doon amal ni ki démb foofee ca palais de justice. Libération yéeni kaay dellu si ne mbir mi ni mel daal 8 waxtu la jot a diire. Moom mi nga xamante ni daanaka moo di Ndeye Khady Ndiaye jot nañ ko amal ak ñaari pause, loolu da cee bokk lu jëm ci wàllum waxtu julli ak yeneen ak yeneen. Waaye nag teewul ndaw si ba ndégée ni daal changé wul benn version. La mu waxoon ci ñi nga xam ñoo di section de recherche ba ndégée ni moom la réitère fa nga xam ne moo di ca kanamu attekat bi nga xam ne moo di maanaam doyen des juges. Li ni mel nag na mu dellu si waat mooy dafa mel ni blanchi, maanaam weexal tàll ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak i ñoñom ci genn ak wet, keneen ka nga xam ne weex na waaye teewul maanaam ay toppeef jot na am ci ndoddam mu nga xamante ni moo di madame Diop Seydi, ndax moom ni ki démb daal lañ ko ne rinkum fa nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal. Waaye nag teewul fa la jaare dem dugg fa nga xam ne moo di ca camp pénal, guddi gu njëkk fa la ko dala fanaane. Loolu nag bokk na ci Libération yéenekaay li mu baaxee ne ñàkk respecté li nga xam ne moo di contrôle judiciaire moo ko yóbbee ba tax na juge huitième cabinet bi dal ko dugal fa nga xam ne moo di ndungu siin. Beneen toppeef boo xam ne dina am ci wàll daal da ci bokk ci lu jëm ci wàllum yoon yi nga xam ne yëpp jot na koo teg ne ñett ci ay jigéen lañ, waaye ku ci nekk contentieux yi nga xam ne jot nga ko am ci kanamu yoon di xaarandi fu wanante mujj ki gëtam, ndax ku ci nekk ne ndege ni am nga loo xamante ni yaa ngi ko desal ci lu ñu war a atte amet.
Ayca, ñu dem ci wàllu tàggat yaram, match Sénégal ak Égypte. Fii may wax ak yow nii tembe, gaynde yi commencé nañ seen entraînement gu mujj fële nga xam ne mooy Marrakech, waaye ci ngoon gi la ñuy daal di dem fële nga xam ne mooy Égypte.
Laata ñuy amal ab laale rinkum bi ni mel nag mu ngi bokk ci qualification fa nga xam ne daanaka moo di Coupe du monde Qatar 2022. Laale bi boo moytul dina nekk loo xam ne luy métti loolu lay def ci équipe nationale bu Sénégal, ndax ñoom waa Égypte art nañu ba noppi, waaye nag loolu teewul tey nekk loo xam ne daanaka lu ñuy wéyal la. Fa ñu amalee seen entraînement ñu bare bari ci ay Sénégal ñu nga fa nekk ay taskatu xibaar ak yeneen, ndox daal la ñu jot a seetluwaale ci taxawalin bi ni mel.
Mooy les Lions du Sénégal fu mu toll nii noppi nañu tembe ngir amal li nga xam ne moo di ñaari jogante yi lay, waaye dooree ko ba njëkk foofee nga xamante ni moo di ca bitim réew. Day nekk beneen taxalin boo xam ne bu yees lay doon. Équipe nationale bu Sénégal dina débarquer fa nga xam ne moo di ci Caire ci ngoon gi ngir rek amal boobu la jogante. Waaye daal fu mu toll nii tembe, bu ñu sukkandikoo ci Stade Quotidien, la ñu mën a jàpp mooy lépp lu tukkee ci wàllum taxawalin ak la nga xamante ni entraînement ak lépp loo xam ne lu ñu war a mën a gaawal la ngir rek amal ko ci boobu la jogante. Équipe nationale bu Sénégal noppi na di xaaral ne rek fan la wane di mu jékki gëtam ci jogante boobu la war a mën a am. Leneen loo xam ne jot na am ci wàllu daal mooy daal prix yi nga xam ne jot nañ ko wàccee ci diwaanu Europe. Diego Simeone ak nga xamante ni daanaka moom moo nekk maanaam Mourinho, ku ci naan la nga xam ne yaa ngi koy am ci wàllum payoor, lépp daal dëxëñ na ko ci ay biir xëtam moom Stade Quotidien. Dellu si waat tamit ci lu ñëwal maanaam salaire yi nga xam ne jot na am ci Ligue 2 ak star yi nga xam ne ñoo fa nekk amet.
Boo noppee rek daal di may xoolal suñu làmb tey lu mu làmboo.
La mu làmbool moo di ñoom ñaar ñi nga xam ne du yàgg dara dinañ jàkkaarloo ginnaaw bu arbitre bi dalee dina prip ba noppi daan rek laa gëm, moo di kàddu ki nga xam ne Bombardier jot na ko yëkkati ginnaaw bu mu doon amal open press am foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Mbour. Dóor fayu daal noonu la ko duppee ak ñi nga xam ñoo day supporter am, ndax jàpp nañu daal giita ngaas gi moom faaw mu nekk loo xam ne lu ñuy xoolaat lay doon digganteem ak nga xam ne moo di Eumeu Sène, moom mi jàpp ne fu mu toll nii ak lu mu mëntu demee daal ndam faaw mu daal ko am, ndax bëree ba nga xam ne daal moom la fas yéene amal du koy am leneen loo xamante ni moom la indiwaat ci wàllum carrière am, waaye ëllëgëm ci li nga xamante ni moo jëm ci làmbum Sénégal lépp nag mu ngi tegu ci la ñuy xaarandi ci boobu la rénkum Amet fan la wane di mujjee ki gëtam dinañ ci xam dara.
Dimanche bii di ñëw la, incha Allah di nañ ci ànd ak yéen ci programme bu spécial. Déjà li nga xamante ne ni moom mooy open press bu Bombardier disponible na ci chaîne YouTube bi pour ñi nga xam ne da leen a raw démb live bu am solo.